Kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Aywa, moo ngi nekk noonu. Sëñ Mor, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay baax, di la ziar.
Naka coono yi?
Sant suñu borom baax a baax, alhamdulilah.
Man bàyyi nga làmb.
Waaw, xam nga Diop sama doom la, sama fils la, sama lépp la. Tey moo xewle amee si man sentir ma moom, moo tax ma bàyyi lépp rek li ma jàppoo ñëw ziar ko, dooleel ko.
Da nga fee jaar wala da nga ñëw ànd ak moom pour tey ak bis bi wala?
Waaw, dama ñëw pour ànd ak moom pour tey ak bis bi.
Tey ak bis bi.
Waaw, di waaj bu baax. Tey am na yaakaar Yàlla dina mel incha Allah.
Naka nga gisee wàccaa bi ngeen jëm si combat boo xamante ni mën naa ne combat capital la si moom, parce que ku muy bëreel dugg na Yëmbal sept fois am fi ndam, tey mu war fee ñëwaat tombeek Diop 2 di ko pareel pare boo xamante ni combat bi 31 décembre la, yàggatul. Mais ban wàccaay nga gis si mbër mi en tant que ñuy wax si mystique, physiquement mbër mi ban état nga gis si moom?
Waaw, wax dëgg Yàlla, physiquement moom am na yaakaar ni pare na physiquement. Wax dëgg Yàlla, liggéey na li mu war a liggéey yëpp, ànd na ak ay mbokkam, def na li mu war a def. Dañuy ñaan rek le 31 Yàlla may ndam, te am na si yaakaar baax baax te dina am ndam incha Allah.
Est-ce que gëmloo nga ko lamb avant gàllaaj lépp doole la ak fit ak bëree?
Waaw, man moom bépp mbër bu may ngéem wala bépp mbër bu may ñaan, dama naan dama lay entraîné ba pare physiquement, wut doole wu lépp, su ko defee soo ñëwee ma buux la teg si loxo.
Côté mystiquement bi, naka ngeen gisee jàngatee ak adversaire bi?
Waaw, waaj na ñu war a waaj yëpp. Képp ku xam-xam ne Thiatou Yoff, xam nga Thiatou Yoff dafa mystique, dafa mystique trop, mais combat bi yaakaar na see mujjee dugg Yëmbal incha Allah.
Combat bi yaakaar na si lay mujj dëgg Yëmbal jëlee si ndam.
Waaw, see mujjee dugg Yëmbal incha Allah.
Kon daal am nga yaakaar ne combat bi moom Diop lu mënta xew day am ndam.
Damaa nekk ñaari combat di ko waaj.
Muy ban ak ban?
Muy le 30 ak le premier.
Le premier bi kan ngay andi?
Ah, moom direct parcelle la, doom parcelle la, parcelle la juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo. Le premier lu mu guddi guddi guddi, billaahi kuréel bi parcelle lay fanaan.
Le premier lu mu guddi guddi kuréel bi parcelle lay fanaan.
Barke Cheikh Tidiane, loolu amul sikk.
Kon mën nañoo gis ne moo sëñ Mor ñibbi na parcelle.
Parcelle laa juddoo, doom parcelle la, premier parcelle la, kuréel bi parcelle lay ñibbi, loolu amul sikk.
Sëñ Mor. Boy Niang, lu ma gis fa open press ba yéeme na.
Dañ koy duma daan ko.
Modou Lo day duma, Boy Niang da koy daan.
Daan bu soobee Yàlla, amul sikk. Man la, man la.
Sëñ Mor, yow laay waxal kay.
Man la, man la.
Nee na est-ce que yaa ngi xalaat VAR?
Combat yi fi gën a dangereux maa ko décortiqué. Waaw. Combat yi fi gën a garaaw maa ko décortiqué. Te li ma soxla looloo am. Man du ma waxee bànneexu bakkan, xam-xam laay waxee ak baatin. Moo doo mën, moo doo ëpp doole, moo ëpp ñaan, moo ëpp fit, moo ëpp xaalis.
Moo ëpp xaalis.
Bi daay caaxaan. Te bu la première ñoo xam ne wax lan la.
Combat bi séntu nga ko mu jeexee si bëre wala séntu ko mu jeexee si dóor mu daanu?
Boo ñaa dina ko duma daan ko, kon kay ñaar mën na si am.
Dina ko duma, dina ko daan.
Moo dina ko duma, dina ko daan.
Sa relation yaak Modou Lo, saa Touba la jaar wala ñoom ñoo la contact, ñoom Papis, pour nga liggéey ak ñoom si combat bi?
Modou Lo yàgg naa ko ñaanal, maa Papis ñoo fondoo, ñoo def noonu lépp. Man parce laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo. Bisu Modou Lo du ma xaar ma si woo, sama bakkan laa sek. Billahi wallahi wa taala.
Combat bi mën nañoo séntu nga sol sa nuñ koy wax sa jàllaaba bu xonq bi, wékkoo sa bagage.
Le premier laa koy wàccee incha Allah. Ñoo jàkkaarloog Boy Niang ak Abdou Kandji ak Tafa Kandji. Tafa sama waa ndeysaan, nit ku baax la. Yàlla ko Yàlla sàmm baax, Yàlla may ko talaak fekk ba bis ba ñu ñëw duma leen daan leen incha Allah rabbi.
Kontaan naa sëñ Mor.
Bëgg naa baax a baax. Li
Waaye siyaar naa la.
Naka coono?
Waaye sant alhamdulilah.
Ma ne gars yi ñooy.
Ñooy daw, ñooy daw.
Yéen bëri des fois dañuy xawal benn gaam boo xamante ne yéen ñu promoteur yi bëgg du ngeen ko bëgg, da ngeen bëgg ñu nga xamante ni promoteur yi bëgguñu ko, wala soit ngeen laaj ñu ngeen xamante ni problème mu kese da see am. Est-ce que loolu toogaay bi après du métti si yéen?
Yéen man yéen adversaire su ma naree bëri ñoom toog année balance.
Yéen at boo naree bëri ak ñoom?
Toog année balance. Waaw, yéen adversaire su ma naree bëri ñoom toog année balance. Petit Lo, Petit Lo bëgg a bëre ak man bu mu tax muy jéem a puus rakam, bëre ma ak moom.
Petit Lo men.
Waaw.
Petit Lo bu la bañul war nga ko mën a bañ ci lamb.
Barki Serigne Saliou Mbacke, tey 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 su ma waxoon pare naa pour bëre ak moom mu ñëw. Man rek la bëgg a bëreel. Wallahi lazim, man rek la bëgg a bëreel. Waaw.
À part Petit Lo.
Non, man Petit Lo waxuma damay bëre ak moom de.
Mooy à part moom laa wax bu ñëwul.
Gars yi nañ ñëw ñu bëree. Ah, gars yi lu ñuy daw, nañ ñëw ñu bëre. Barki Serigne Non, xale laa laaj, laaj moom mag de.
Mag ngay laaj wala xale ngay laaj?
Lu may doyee mag. Waaw, man ñëpp di bu boobu léegi wallahi lazim ñu ngi may ay combat. Yéen si mbër yi la, yéen si promoteur yi la quoi, franchement. Yeah. Ay man pare naa pour bëre ñëpp. Diop de aussi ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam, ah, si barke alxuraanu karim. Yeah. Diop de yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam.
Jaajëf.
Waaw.
Siteu.
Ah, defet bi wàcc na la.
Non, wàcc na waaw, man ba ma xëyee daanu, bu ma daanoo ci guddi laa far defet bi. Ñoo ay ndaw lañ waaw.
Noo dundee defet bi?
Waaw, defet bi métti ma quoi, ndax xam nga Goronde moo ma nax, xam nga. Sama morom la, sama benn photo la ma envoyé, kooku sama morom la, ma ñëw gis si géew bi, xam nga. Mooy loolu mais.
Gisoo ko signature, gisoo ko fenn?
Barki Serigne Sall gisuma ko.
Photo rek nga gis.
Wallahi rek daan na ma de, mais xam ne xale la daan. Daanu mag, barki Sëñ Bamba. Billahi.
Diop doo nu ngeen koy waajal?
Waa kii ñu ne moom depuis xale la ba léegi ñu ne moom nekkul lamb. Barki Sëñ Bamba. Caatu Ngéwél na tey xam ne ñoo ko mën, ñoo ko doole. Lu mu teg waa Yëmbal, barki Serigne Saliou Mbacké dina ko wàcc.
Moom caat.
Moom Caatu Ngéwél.
Miin na leen de.
Wóor na Sëñ Fallou Mbacké, bii mooy dernier saa si Yëmbal. Diop na ko dóor, na ko daan.
Barki Sëñ Fallou Mbacké.
Jaajëf Caatu Malaw.
Noonu la demee, waaw.
Waaye fay naa la, Siteu.
Naka coono?
Nice. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Bun, waa Kër Massar, waa Alou Baye Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës. Loolu ñuy lim di ko waxtaane du ay foo, loolooy mafia bi. Fat Fat a ngi nii, moo am ndam démb. Bulldozer a ngi nee di wax ñoom ndam li ñu am moom la ñuy jëlaat lem bam roo jox ko Diop le 31 décembre, ñu dem jëli ko ñëwaat. Ñun lii lañ am, ñun ci làmb ji ñun ñoo ci gën a néew doole. Kon ñun bu ñu kenn tàqale, yaa ngi dégg, Malika ba Yëmbal ba Kër Massar ba benn baraak, ñun ñëpp benn lañ, ndax ñoo ci gën a néew jàppale. Mais barki Seydina Mohamed, jàppale bi gars yi am, bu ko booyi amoon, mbër du leen daan. Billaay wallaay wa taalaay. Di wax nag li waral teewaay bi tey mooy Diop 2, moom la ñuy ñaanal. Jël na ñun ñëpp suñu doole, suñu yéene, suñu xol, suñu xalaat, lépp jox ko ko, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, defal ko ndam vraiment, ndax booy bu cool la, booy bu yaru la, booy bu gëm li muy def la. Di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, defal ko ndam lu gën ci moom yee.
Démb ñu gis la stade, sa yaram tàng, lu waral loolu?
Boo yee ko waral. Man mën naa ñëw stade seetaani làmb ba ñibbi, kenn du ma gis, ndax làmb laay dund. Mais samay ñii bu ñuy bëree, sama deret day yëngu, ndax damaa xam li nekk si ñoom. Te bu ñu tëb rek tax ngemb dem stade ma leen di seetaan, non non, dañoo bokk di kontaangandoo, bokk di bëree noo mbapat, may seetaan booy mbapat ñu ciy def lu ne vraiment. Kon ñoom bu ñuy bëree, sama deret day yëngu, day mel ni man maay bëre. Rawatina nag bu ñu amee ndam. Démb ba may jógee ci kaw loos bi di tëb di wàcc, tuuti ma daanu, barki Alxuraanul Karim. Mais boo yee ko jar, di leen ñaanal Yàlla na leen ndam di jik li nekk seen kanam, Yàlla lépp Yàlla na doon ay ndami ndam, ndax ñii bu ñu amee ndam, ñun suñu xol day sedd, ndax lépp lu mbër di am ci làmb, ñun mérito nañ ko vraiment. Te booy seen làmb day metti, duñ gis jàppale, duñ gis soutien, duñ gis dara. Kon li leen di dimbali rek mooy saa su ne ñuy am ndam yee.
Diop 2, yow ko ànd ak moom matin, midi, soir, ànd ak moom si diine, ànd ak moom si saale, ban état nga gis par rapport ak combat bi ak bu mu jógee ak bu mu jëm nii?
Non, bi mu jëm nii, macha Allah, duñ def lu dul di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat. Xam nga Diop, li may wax gars yi rek, dafa neex a ñaanal, ndax ndaw lu ñaanal boppam la. Ndax ndaw boo nekkee ci yoon, xam li nga bëgg rek, yow xam nga la lañ lay wax ñaanal, dañ lay ñaanal Yàlla na la Yàlla lafal cat. Diop kenn du ko woo entraînement. Des fois man moo may jiitu entraînement, des fois man ma toog du ma dem entraînement, Diop day dem entraînement. Kon kooku moom moo ñaanal boppam. Di ko ñaanal suñu borom Yàlla suturaal ko, ndax lépp luy mbër wala lépp luñ doon xaar ci moom indi na ko. Tax gëm naa ni mbër mi du ko ëpp doole, mënu koo ëpp fit, ndax Yëmbal la juddoo, mënu koo dàq bëre, ndax fii am na lépp, mënu koo gën a doon jàmbaar. Di ko ñaanal rek Yàlla suturaal ko. Di wax Caatu Ngéwal nañu xaar bu làmb jaa, moom du def dara, nañu xaar ci lépp. Ñun ñooy ñëw def lépp, ñooy fecc mu neex, ñooy yëngal, ñooy indi mbooloo, ñooy daan ci kattanu suñu borom.
Mu ngi bëree xale bu mën a bëree caat, parce que lépp lu naqadi Yëmbal fii moo ñu ko teg. Est-ce que des fois doo ànd ak moom entraînement ba si kanam nga gën koo ñaax si combat bi pour mu ànd ak tey?
Waaw, mais moom du ngaaka. Tey bu gisee li topp si ginnaawam yëpp, gis mbooloo mi fi ñëw yëpp, xam na ni moom tey rek ko war. Te làmb ji ndam rek lañ ko ci laaj, laaj ñu ko ci leneen. Ndam nag nu ko waaye amee baax na, mais moom ak lu mënti xew nañu indil ndam, ndax Yëmbal a soxla. Ndax moom dégg nga ko li mu wax, nee na dugg na fi cinq fois, xaw ma six fois, fii la fi gëj a dugg.
Mais nee na des na maire, ndax nee na bu paree si Diop 2, Alioune Seye Junior la jëm, armée wala Bulldozer wala yow.
Moom tey la fi gëjee dugg. Moom Diop 2 bii la fi mujjee dugg. Moom noppi naa dugg Yëmbal moom. Waaw, noppi naa dugg Yëmbal. Waaw, man maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla, reprendre naa samay entraînement, maa ngi ci kawam bu baax. Boo gisee ni may waxee nga xam damaa tooy yeah.
Mais da nga duggoon ci kalaaf, nga joxaat li nga xamante ne moom mooy kii bi, li nga xamante ne Siteu.
Waaw.
Mooy avance bi.
Waaw.
Ñu ne général dafa amoon baaraam buy métti.
Waaw.
Ñu amaat ay source que ne général, ay staffam ñoom ñoo bëggul mu dugg ci li nga xamante ne moom mooy kalaaf.
Non, dama amee woon baaraam buy metti, ba léegi sax des na, mais actuellement reprendre naa samay entraînement. Li ma gënoon bëgg arrêté woon ko, mënatuma ko woon def, mooy li ma gënoon metti muy contact, te reprendre naa ko actuellement, maa ngi sant Yàlla. Mais man yow, imagine le 25 décembre daaw ba ren ma toog ko bëréew ma, lamb di ma fay, man dinaa xool ay intérêt wala man may tappale ndax daw ay avance. Du ma kooku noonu, man damay bëre, lamba may fay, lamba may teral. Man bu dul dara damay dem mbapat. Est-ce que ba ma gëjee bëre ba léegi kenn gis na ma mbapat fenn wala ma dem fenn? Buñ ma gisoon sax ma mbapat, ñu ne damay tappale. Man du ma kooku noonu, damaa blessé, mais maa ngi sant Yàlla bu baax.
Général ak mbapat mën nañu koo séntuwaat après koor wala avant koor?
Waaw, instant bi moom maa ngi sant Yàlla. Bis bu ma staff bi ne suba sax demal, incha Allah damay dem. Mais lu la wóor mooy maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Ay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka mu coono?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Alhamdulilah.
Seen poulain Diop 2, depuis mën naa ne avant muy bëree arène ba léegi yéen a koo jàpp di ko entraîné. Tey muy bëree grand combat, du ma ne sax bi ma premier grand combat, mais dafa jëm si combat boo xam ne ñëpp dañ na dansé la si moom. Wàccaay bi ak préparation combat yi en tant que coach, tey boo ñuy idikel Diop 2 si préparation entraînement yi, si boxe bi, si lépp, noonu ñu koy jàngatee?
Waaw, mais ñu ngi leen di ziar, di leen bëre bu baax. Siteu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan, di am contentement bu baax, di wax ni daal comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci liggéey bi di am yaakaar, parce que nit ku ne yaakaar nga demee, mais am nañu yaqin ni li ñu liggéey Du booy bi moo ñuy baare quoi, vraiment, parce que ñun suñu poulain xam nañ ko bu baax a baax a baax, xam nañ li mu capable, te xale bu yaru la, xale bu joxe cër la, xale bu respecté ay këtsam la. Day ñëw heure, respecté heure, di entraîner heure, te mbër bu amee loolu rek amul lu ko jomm ci làmb. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom suturaal ko, incha Allah rabbi, parce que ñun fi ñu teg suñu bët sax du fii, mais balaa ngaa teg sa bët feneen da ngay traversé. Kon ñi ngi ñaan Yàlla traversé fii jëm ci kanam, parce que foofu lañ ko bëgg a yóbbu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Est-ce que Est-ce que def ngeen jàngat ci Caatu Ngéwél gi nga xamante ni mën naa ne lépp lu naqadi waa Yëmbal moo ñu ko teg, te ngeen jubaat si bis boobu?
Xale yi nekk ci gir bi yëpp.
Est-ce que def ngeen si jàngat, xool lan mooy faayam, ngeen préparé ko booy bi?
Waa dëgg la, loolu day am, parce que boo xoolee gox bu ne léeg-léeg ñu am benn mbër moo xam ne seen nattu lay doon, mais ci kàttanu Yàlla buumu jaam bi day dog.
Bu mu jàmbi day doog.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bii mooy dernier dugg Yëmbal. Bu jugee fii, buñ ko waxatee Yëmbal danaan baax na, dootu fi duggati. Ci kàttanu Yàlla ak moom Caat, incha Allahu rabbi.
Seen ko lamb ju gaaw si ñoom ñaar.
Non, mën naa gaaw, mën naa yéex, mais lépp daal incha Allahu rabbi kenn du dem ni ko waxee guerre di wax say arme, mais daal li ñu war a liggéey lépp liggéey nañ ko ci bisu làmb ji, incha Allah. Xëpp leen seen bët xool, da ngeen gis lu doy waar.
Kon ñoo fa.
Incha Allah.
Yaay prési bi borom Yëmbal.
Waaw, di ñaanal Yàlla rek champion yi fi nekk yëpp, di ñaanal Yàlla booy Diop, Yàlla may ko ndam ci combat bi bu jëm. Vraiment loolu suñu fierté la, suñu mbégte la, te aussi tamit dina gën a yëkkati Yëmbal, te ñun lépp lu yëkkati Yëmbal rek ñun dañ koy bëgg.
Naka nga gisee moment bii nii Yëmbal am xale bu toll nii Diop 2 nekk si benn demande de victoire?
Waaw, xanaa di ko ñaanal Yàlla rek cat seexlu, ndax aussi yàgg nañ ko am, mais bu demee ba xaw a jege, xam nga, bu si gars yi jàppul, bu ci amul yenn motivation yi, chaque jour dañ koy perte. Mais tamit ku am sa or sàggane ko, nga gis ko am përëmam tamit teg ko fu niveau bu gën a kawee sa bos, di xaw leen wan ne mbër Yëmbali ay champion lañ aussi. Booy Diop si Diop de ci dynamique bi mu nekk, ñu ñëpp nañ ko teg loxo, ñu ñëpp nañ ko jàppale, ndax tamit suñu sag la, suñu fierté la, waaw.
Kontaan naa.
Ok si.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.